Fekkoon ni da ngaa bëgg a mucc ci say ay noon, moom inaa a'taynaakal kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar, juróom-benn yoon da nga koy tari par bis. Boo ñëwee ba ci juróom-benneel bi, inna shaani'aka huwal abtar ngay baamu juróom-ñaari yoon, ëf sa kanam, di ko def suba ngoon. Sa noon bu fekkee ne dafa bëgg a détruire boppam, na continuer di la yàq, day ami jafe-jafe. Bu dee da nga ciy bëgg Yàlla musal la ci seytaane ak lépp luy loru ci seytaane, 45 nga koy def chaque jour, nga di ko def 45. Bu fekkee ni nag da nga bëgg sunu borom ci boppam dimbali la, jox la ay xéewal yu yaatu, xéewal laa la wax yoo xamante ne nii doo mën a ne toog nit di ko nettali. Maanaam mi ngi mel ni ki ëpp alal ci àddina, nga xam ne am na xeeti alal yépp, maanaam boo ko doon laaj say alal nu mu toll, mën na la koo bañ a wax. Maanaam day lim rek, ah, yor naa ci banque bi nangam, waa kër sàngam maa ko moom, lii maa ko moom, lii maa ko moom, lii maa ko moom, lii nangam, lii nangam. Waaye am na ci yoo xam ne sax day dem ba fàtte ko.